Guddi gi àjjuma gi njëkk ci Rajab. Guddi àjjuma gi ci njëkk nag mooy alxamis ci guddi. Kon mooy suba ci guddi, alxamis ji ci guddi mooy guddi gi àjjuma gi njëkk ci Rajab. Dañoo santaane ku fa julli 12 rakka. 10 rakka yi na nga koy def mooy rakka mu nekk da ngay jàng Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ñetti yoon. Xam naa ñu ko yittewoo dañ koy enregistré ngir mu bañ leen rëcc. Rakka bu nekk nga jàng Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ñetti yoon, xul huwallaahu ahad mooy Lixlaas 12 yoon. Ñaari rakka yoo am sëlmal, waaye rakka bu nekk lool nga cay jàng. Ma baamu ko: Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ñetti yoon, xul huwallaahu ahad 12 yoon. Soo noppee ba nga xam ne sëlmal nga ci fukkeelu rakka bi ak ñaar, nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Ma baam ko: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil lummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Nga wax ko 70 yoon. Daal sujjoot ab sujjoot mel ni kuy julli. Xam nga julli ga jeexoon na, waaye nga sujjootaat mel ni kuy julli. Wax ci sujjoot bi ne subuhun xuddusun rabbul malaikati war ruux 70 yoon. Subuhun xuddusun rabbul malaikati war ruuxi, moo nga wax 70 yoon ci biir sujjoot bi. Daal di siggi toog mel ni kuy taay, wax rabbi xfir warham wa tajaawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul a'zam. Ma baama ko: rabbi xfir warham wa tajaawaz amma ta'lam fa innaka antal azizul a'zam. Mooy wax 70 yoon. Sujjootaat beneen sujjoot, waxaat la nga waxoon ci sujjoot njëkk ba, mooy subuhun xuddusun rabbul malaikati war ruux. Su àggee nga ñaan sa aajo dooru siggi. Lañ ca wax ci ay njariñ nag bari na lool. Njariñ wax na ne bi ñaanee aajoom ci sujjoot boobu, lum ca ñaan sun Borom da koy nangu. Yenn saa na wax ne giñ naa ci ki nga xam sama bakkan mi ngi ci loxoom, amul benn jaam bu góor mbaa bu jigéen bu julli julli gi loolu Yàlla jéggal koy bakkaaram, donte ay bakkaaram dafa tolloon ni duusi géej gi, mbaa mu baree ni feppi suuf si, mbaa mu toll ni màndaxem doj yi, mbaa mu toll ni toqi ndox yi taw yi, mbaa mu baree.